Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ci groupe bi yëpp, di ko doore ci bopp bi ba ci mujj. Di fàttali rek ne ci àddina bi ak xabaar yi ni muy tëddee, nit moom mënta bañ a tawat tànk mi ngi ci kaw suuf moom, ni ak garab gi tooye di lax di meññaat, yaramu nit it noonu la mel. Ba tax na ci tawat yi nga xam ne moom la ñu duppee coronavirus, nga xam ne am na turandoo sax léegi, am na ñu ko tuddee Covid 19, maanaam doomu jàngoro boobu, virus boobu léegi Covid 19 bi mu tudd mi ngi gën a yokk ci àddina bi. Ba tax na ñi nga xamee ne ñoo di OMS, nga xam ne ñoo yore àddina bi yépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, bokk ci mbootaayu xeet yi, léegi tudde nañ ko pandémie. Pandémie nag boo ko déggee mooy wopp yoo xam ne ji dafay law rek di cax di dem rek di gën ba gën a daj, waaw, ba nga xam ne léegi nekk kenn muccatu ci. Waaw, mu nekk tooxi doona wala ji ju métte métti ci coronavirus bi. Gannaaw ba nga xamee ne Sénégal itam xabaar bu ñëpp xam mooy ki nekk ca Touba tey ñu te mu bawoo woon fële ci Italie, te ñu wax ne xëy na Poroxaan wala yu demee noonu moo ko fi indi woon. Gannaaw gi ñu nemmee ko aw yaram, xam ne am na tawat joojule, ma nga ñu yóbbu ci hôpitalu Fann ak njabootam la ñu mettre en quarantaine fi ñu toll nii. Loolu moom xabaar bi wéy na démb wala barki démb ba léegi. Bu dee ci àddina bi nag fi ñu toll nii, xew-xew yi ci am Amérique moom, Donald Trump moom nga xam ne du tàggoo, moom daa xëy rek daal ne tëj naa samay frontière, képp ku mën a doon koo xam ne kii yaa ngi jóge Europe. Europe moom la wax nag bi yoon nag, xam nga waxee Europe moom Afrique taxul ñuy wax, ne daal bu fa kenn dugg ba jëmmi jamono, tëj na frontière Europe yépp, bu kenn dugg États-Unis. Loolu la Donald Trump wax. Ci wàllu wér-gu-yaram ba tey, ndax àddina bi nag coronavirus dafay nekk, waaye yeneen i tawat a ngi fi, ndax lii nga xamee ne moom la ñu duppee VIH, nga xam ne mooy wopp ji nga xam ne moo di sida, te nit ñi bëgg ko fàtte tam desandi ba léegi, donte sax am na ñaar ñu nekk wér nañ ci réewu Tugal yu tane yuñ ci faj. Ci Sénégal bu ñu xayma 5000 enfants porteurs du VIH, maanaam 5000 gone yu ndaw yoo xam ne ñi ngi demaale ak doomu jàngoro bi nga xam ne ni moo di VIH, nga xam ne moo di jàngoroy sida. 5000 lañ ci biir Sénégal gi yëpp wërngal kàpp, 5000 enfants ñoo nekk ay porteurs. Ah, ñu ngi leen di nemmeeku nag, di dem ak ñëw di xool seenu yaram. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ci xabaar yi ba léegi ñu ngi ci jéggulu, dafa am lu ñu tënkoon ba yeggale wu ñu audio bu njëkk bale ci wàllu xew-xew yeeg wàllu criminalité daf ci bokkaale. Criminalité nag mooy yi am ci Sénégal rek: rey nit, agression, sàcc, jël alali jàmbur, tux yamba, xeex, rey, def crime, mooy crime rek dañu naan crime. Commissaire yi nga xam ne ñooy nekk ci biir Sénégal gi nga xamee ne ak poste police yi nga xamee ne ñoo dem ci wàllu sécurité publique bi ak Sénégal gi yëpp wërngal kàpp, dafa am lu ñu wax ba xayma ko, ndax benn fan ci weeru février ba 27 ci weeru février 2020 bii ñu nekk, li alkaati yi liggéey ci wàllu sécurité, xabaar yi na ci jot toll na ci 4111 personnes arrêtées, 4111 doomu aadama yoo xam ne yëpp jàpp nañu leen. Waaye nag jàpp gi ñu leen jàpp nag dafa bari ay yu wuute yu tax ñu jàpp leen. Am na ci 63 nit yoo xam ne yi ay nationalité étrangère lañ, maanaam bokkuñu ci réew mi, ay doxandéem lañ, 63 personnes. Bu nu ko xaymaa nag ak daanaka weer yee ñu génn, xaw naa wàññeeku ba toll ci, ndax nekkoon na 7329, 7329 ci ay doomu aadama ca la nekkoon, waaye wàññeekoo na ba nekk 4111, nga xam ne wàññeeku na 40% yi wàññeeku nañ ci wàllu criminalité. Waaye nag doxandéem yi bari nañu Sénégal lool. Ñu ne nag police moom def na ci ay liggéey yu mucc ayib, ñu leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm ci xeex bi ñuy xeex wàllu délinquance, wuyu criminalité, tuur deret ci dëkk yeeg yu demee noonu, ak ni di sàcc ak ay yàqal ak yu demee noonu daal. Ba tax na am na ci nag 18 nit ñoo xam ne ñoom dañ fee nekkoon rek di ay étranger, di def escroquerie ci internet bi, di nax nit ñi ay affaire visa, affaire passeport. Am na ci 14 yoo xam ne ci réew mi la ñu dëkk, waaye nag ñoom ay sàcc ak yu demee noonu moo taxoon ñu jàpp leen ak jëf ju ñaaw.
Kon xayma boobu rek laa doon andiwaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.